Déglu évolution fan la toll. Mais d'autre part aussi, Abass Fall, gis nañ ko démb, muy démb barki démb, muy doxantu ci mbeddi Ndakaaru yi, commencé di saafante ak ñoom. Dossier ASER bi, bon, mën nañ jàpp ni à tout moment xëy na lu bees mën na ci am. Waaye en tout cas moom mi nga xamante ni mooy Jean Michel Sène, voilà, responsabilité bi muy jël, en tout cas ñu bari ci Sénégalais yi respecte, sinon nangu nañ ko.
Yow. Bul tuumaal Sénégalais yi de. Waxal yow.
Ñenn ñi li ñu jàpp mooy entreprise sénégalaise bi nga xamante bi nekk fii ci Sénégal, ñenn ñi dañu jàpp ni Jean Baptiste daf ko bëggoon nërmeel. D'autre part aussi, ñenn ñi jàpp ni bu dee entreprise boobu dafa doon def ay surfacturation, benn poteau bu war a jar 200 000 nga facturé ko 1 million, y a de quoi s'inquiéter en fait.
Loolu yëpp du dëgg.
Ah bon?
Dara du ci dëgg.
Yow
Ndax ARCOP ba ko war a wax. Mbir mi nañuy wax ñi ko war a wax rek.
Mais moom Moom en tant que DG te dossier bi.
Parce que waru ko wax.
Lu ko wax.
Dégg na la ne
Mais habilité na pour bañ a signer en fait, c'est son droit, non?
Non, kii dafa fekk marché bi ñu defar lépp ba pare.
Waaw.
Marché bi dafa pare. ARCOP arbitré ko, teg ko ci yoon. Mu pare. Léegi nag li indi renégocier bee ci suuf. Adama Gaye ne Gaye nee na 5 milliards la, 5 milliards nag mën na lu ne.
Adama Gaye loolu def après. Dañ ko woo wuyul.
Non, Adama Gaye newu fi.
Taxaw fële naan.
Bi muy bind sax newu fi woon. Xam nga ñu bare ngi naan Adama daa daw. Dañuy fen de. Adama bi muy bind lii nekku fi Xam nga dafay
Mais bu demee ba naan ay bëgguma nekk sacrifice ak ay dañ ma bëgg a sax waxu.
Non, xam nga waa li ma la wax, man dama ne la Adama Gaye bi muy bind lii nekku fi.
Mais boo tuumee 5 milliards da nga war a assumer ah.
Waa taxawal.
Tey boo ko tuumaaloon yow Abass Fall, da ngay assumer.
Man Abbas, bàyyi ma ma ñëw, dinaa ñëw ci Abbas de.
Ma ñëwal ci ASER bi.
Xam nga nee nga gis nga ko mu nekk ci mbeddi Ndakaaru yi Tambambaalo.
Non, dama di doxantu laa la.
Gàcce moom, gàcce moom.
Mais kii
Ñoom moom amuñu gàcce.
Ma ne Tambambaalo nga wax.
Waaw, Pastef moom amuñu gàcce.
Non, mais si loolu moom jaaxal. Man waxuma Tambambaalo.
Gàcce moom amuñu ko. Xam nga di ASER laa la wax ci jëmmi boppam.
Sacré Abdou.
Eh, sénégalais yi ñoo am dëgg. Lépp liñ def teg nañ ko ci yoon, ARCOP arbitré ko, validé ko, mu jàll. Xanaa léegi dañoo bëgg wax ñu nekk ARCOP dañoo complice, dañoo ay complice lañ ak kii, nañ leen respecté.
Léegi lan nga jàpp ne moom moo nekk carrément ci biir dossier ba mu jur coow?
Waaw. Kay li Adama Gaye wax nag da cee tey xel. Ndax xam nañ mbirum courtier, ñoom libaas ñi di def courtier xam nañ mbirum courtier. Xam nga boo ñëwee fekk entreprise bi espagnol yi ñoom marché bi, xam nga lan leen ci boole? Fekke sénégalais yee leen ci boole. Parce que banque espagnole bi ko waroon a financé, moom moo sàkku ci ñoom pour ñu am ay partenaires espagnol. Ndax ku ne nag c'est intérêt réew ngay défendre ah. Ñoom ñu jël ñi boole leen ci. Ñee am ci 40 %, ñoom sénégalais am ci 60 %. Monté marché bi, fay frais ARCOP yi, fay experts yi, suñ ko xaymaa lépp mu toll ci 181 millions. Ñu génne ko fay lépp. Ba banque bi jot naa dugal 37 milliards pour ñu démarrer affaire yi. Kon kay affaire yi jeex na. Léegi nag la
Mais pourquoi le 2 octobre nag ñuy annuler, ARCOP di demander à ce que ñu suspendre projet bi?
Waaw, parce que nag daa am ay lux mboot yi ci am. Ndax ñee ARCOP li mu arbitré woon ba ne jaar na yoon, ñee dem lef leneen. ARCOP moom gis na ni marché bi sénégalais yi ñoo ko gagné, ñoom ñoo ko war a jox doxal. Léegi ñoom Jean Michel Sène gis nañ ne ñoom sénégalais yi waruñu ko doxal, léegi espagnol yee ko war a jël. Léegi loolu lu muy nuroon?
Mais est-ce que jàppoon ne peut-être dafa gis ne espagnol yi lu ñu proposé moo gën a yomb?
Foofu amul problème.
moo war a Négocier waat contrat yi.
Non. Déedéet, parce que waaw, xam nga pour espagnol yi mën nañ proposer li gën a yomb. Xam nga lan la? Mbirum wor la. Wor, xam nga wor mooy lan? Man sama portable bi daa lay jaay, ngay jaay sa bos. Ma waxaaleeg nit ba pare, ma ne ko à 90 000, ñu bokkale benn marque, yow nga gën maa soxla, nga ñëw ne ko non, man mën naa la jaay sama bos 80. Loolu mooy wor.
Non, mais est-ce que état am na état d'âme wala sentiment?
Mais buñ ko xasee boucler, xam nga de, xam nga marché bi négocier nañ ko ba boucler, dafa amatul renégocier, amatul loolu.
Waaw, mais entreprise sénégalaise moom, entreprise sénégalaise bi moom Sous-traitance la doon def.
Ouzin. Du dëgg. Yaa ko accusé de.
Non, mais Mais dama, attends, dama toog déglu.
Seydou Kane ngay accusé. Da nga accusé wala da ngaa dégg?
Waa xaaral ma wax la.
Préciser bala maa woo Seydou Kane.
Mais damay Mais xaaral ma wax la.
Mu yónnee la citation léegi, comme da ngeen a ñeme yàlla kay.
Mais man li ma bëgg a xam, Abdou Nguer, ci
Non, man dama gis Jean Baptiste Tine toog.
Fi ma doon déroulé fi mu ne nii dagg nga xolal.
devant la Télévision, Walfadjri.
Li ma doon leeral yëpp yaa ngi koy saboté.
Mais moom dafa expliquer, xam nga entreprise bi ngay wax nii bu Sénégal bi, ñoom dañu doon genre intermédiaire en fait, genre sous-traitance la ñu doon def.
Du dëgg.
Nee na moom bi mu demee ba lëñ mët marché bi, il s'est trouvé que ni ay surfacturation yu doy waar la fa gis.
Du dëgg.
Léegi comme moom en tant que njiit gis na ni suñu mbokk sénégalais yi la ñu facturé dara yamul ak liy réalité bi, parce que moom neen dafa demandé beneen yeneen entreprise, ay experts ñu waxoon ni ko poteau bu nekk 200 000 la environ.
Mais bu mu ñëwee ci entreprise sénégalaise bi nekkoon sous-traitance bi doon gérer sous-traitance bi, daf ko facturer benn poteau mu nekk 1 million. Léegi moom loolu moo tax mu bëgg a renégocier
Barki sëñ Saliou, waxul dëgg.
Ah bon?
Waaw, waxul dëgg.
Lu tax nga wax loolu?
Léegi da ngay weddi pour weddi ni wala am nga ci lu leer loo ñu mën a jox?
Daa Waxul dëgg laa la wax. ARCOP ña fa nekk ko gën a xam fuuf, gën a xam mbir mi ni mu demee. Ñoo arbitré lépp teg ci yoon. Entreprise bi gagné, ànd kook espagnol yi. Bi ñuy def appel d'offre bi ñu koy def, da nga cey gis appel kii entreprise espagnole yi impliqué wu ci. Liir nga appel d'offre bi, gisoo ci benn entreprise espagnole bu déposé. Ñee gagné woo ñee comme seeni alliés ànd yàgg nañoo ànd liggéey, ñu boole leen ci. Ñee jaar ci suuf bëgg leen a wor 5 milliards a man lu ne.
Waa léegi yow.
Waaye nag daa am lu gën a garaaw. Jean Michel Sène tax man la waxul dëgg. Sadikh Top nee na moom ak Abbas Fall ñoo wax Jean Michel Sène bu mu ci dal. Kon Jean Michel waxul dëgg. Kon lii mu def duy jëfam, jëfi Abbas Fall ak Sadikh Top. Sadikh ko wax ca TFM. Man samay wax jàll muus la su li gis ay fenkat yu déggoowul moom, indil ma leen rek ma jàpp ñëpp. Kii day wax jaar nii, kii wax jaar nii, kii wax jaar ne, kii wax jaar ne, da ngay xam ne ñii dañuy fen. Seeni wax da nga koy puus. Waxi ARCOP daa gën a crédible. Xam nga lu tax? ARCOP day arbitré te ay membres yu indépendant. Xanaa Moundiaye Cissé doo wax dafa far. Xanaa nag loo waxal
ñi. Mais yow traité nga fi léegi société civile bi que ne mooy loolu, te moom ci société civile bi la bokk.
Ñenn ci société civile bi laa wax. Bu la neexee, waaw, bu la neexee nga ne Moundiaye Cissé daa far. Man d'accord, bu la neexee nga ne Moundiaye Cissé daa far.
Non, man kay waxuma dara.
Waaw, d'accord. Man jàpp naa ne marché bi moom amul kum ciy faral. Te bu far waree am, sénégalais bi la war a faral.
Seydou Kane.
Parce que espagnol, banque bi war a financer sax moom espagnol yi la faral. Parce que ñoom espagnol yi la wax ne pour ñu am ay partenaires espagnol pour mu financer. Wax dëgg yàlla, ku nekk sa dëkk ngay faral. Léegi kii gagné monté lépp, fay frais yëpp. Léegi 181 millions yi ñu fay ñoom Seydou Kane, fu muy dugg après day niil. Ñu négocier lépp ba marché bi ok, ba ñu war a commencer, ba xaalis dugg. Yow directeur nga ñëw jël sa propre bopp, jaaraatoo ARCOP bi arbitré marché yi, jaaraatoo fa, yow sa propre sago nga jëlee marché bi jox ko espagnol yi. Mais 5 milliards a mën lu ne.
Waa léegi vraiment.
Lu ne 5 milliards mën na ko.
Exactement si 5 Waaw, 5 milliards yi bu ñu siy ñëw, da nga jàpp ne.
Mais loolu daa jubul. Mais taxawal, taxawal sax, booy renégocier marché. D'accord, yow man yow waxaale nga ak man marché ba nga ko renégocier, woowaat ma ma ñëw. Danga may woo nga ne ma booy Abdou, yow kat marché bi lii nga ma ko joxee nii ak nii, léegi dañ ko war a négocier waat, nañ xool. Bu ma bañee, voilà, booba nga ne ah woo naa di waa dégg nga Jean Michel Sène mu ne woowaat naa entreprise sénégalais bi laaj ko.
Moom dañuy du continuer liggéey ak ñoom.
Mooy jubadi gi.
Du liggéey ak ñoom parce que.
Yow li nga remarqué, war nga jox nit ki sax présomption d'innocence, war nga ko woo nga ne ko man gis naa ne poto bi nangam la, poto bi nangam, léegi kaay leeral ko. Waaye woowoo ko, yow yaa si xoolal sa bopp. Waa parce que fa naa fiq.
Waaw, mais bu fekkee dafa tiim contrat yi, ñu mu tiim lii.
Waaye dimbale ñu, contrat da ko gën a xam waa ARCOP. Léegi li ci gën a bizarre, waa ARCOP toog di laaj dossier yi ñoom pour arbitrer. Mais yow nga lànk. Yow décision yi nga jël, ARCOP da koo soxla pour saytu ko, nga bañ. Sa dex too ba ko yor di lambar lagar lagar rek moom ci télé yi, ARCOP mënu cee jot. Mais ARCOP foofu la sukkandiku def CRD. Juróomi nit ñoo signé këyit gi suspendre marché bi, juróomi nit ko signé ne nañ ko suspendre ba mu leer. ARCOP waxul ñu annulé de, waxul ñu joxe, dañ ko suspendre ba mu leer. Kon ARCOP pare na pour ñu defaat ay enquête, ñu xool ba xam saytuwaat mbir mi. Mais ñii ñoo nanguwul loolu. 5 milliards la nag. 5 milliards du caaxaan de.
Léegi nag voilà, man sama laaj foofu laa ko bëgg a samp si 5 milliards yi ñuy tudd Abbas Fall. Nan nga jàpp ne noonu la demee?
Waa xam nga Abbas moom 5 milliards yi moom lu mu mën a jël la. Du ma ne moo ko jël de, waaye lu mën a jël la.
Si naka?
Xam nga nu mu ko mënee jël? Abbas xam na marché bi. Waaw, Abbas xam na affaire énergie. Waaw, ndax Abbas moo nekk assemblée, moo jiite commission mine ak énergie assemblée. Ka kooku marché bi jaaxalu ko de. Xam nga loolu. Booy Jean Michel mi gan la ci marché bi. Li Sadikh Top wax ne moom ak Abbas Fall ñoo wax booy bi du ci dal, dëgg la. Abbas kay moo xam mbir mi. Jean Michel Sène gan la ci, jondoo la ci affaire yi. Kii ngaaka la, forfal la tudd, dañ ko forfal. Forfal, xam nga forfal comme classe kilifa yii la ak Nick Dof rek. Fekk benn waay buy taxawaalu di saaga yaay jàmbur yi parce que guerrier la, fal nga ko. Ay Jean Michel genre yooyu mooy booy yi play booy yi ne woon ci affaire yi di leen manipuler, booy ñu neexale ko ko. Abbas nante la, xam na booy Dakar la, xam na xaalis nu muy génne, booy town la, du cuune. Abbas boo ko xoolee xam ne kii xam na nu ñuy lijjantee koppar. Léegi nag Abbas day xam mbir mi. Ba tey Abbas ni mu ci wala mën a impliqué woo Abbas, lu la leer ne courtier la ci wala du ci courtier, dara leeru la ci.
Mais ban rôle la ciy war a jouer?
Man parce que mën na cee jouer rôle ànd ak espagnol yi. Espagnol yi ñëw ne ko ah.
Ñun kat boo ñu kiiwee bañ jël marché bi, dañ la jox 5 milliards.
D'accord.
Gis nga, xam nga enquêteurs yi, lu tax enquêteurs yi, xam nga enquête, ñiy enquête. Ñiy enquête ci yenn dossiers yi, xam nga lu tax ñu tax seen enquête di gën a gaaw pour ñu jàpp la? Duñ ignorer benn piste, xoolal. Dañuy exploiter piste yépp. Maanaam yow li nga jàpp ne mënta ne. Enquête kat bi jàpp na ne mën na ne. Léegi day dajale lépp. Fi mu ne nii tey Abbas Fall, dossier bu ñu ko yóbbu woon di enquête pour Abbas Fall nekk ci coursier, enquête kat bi du dàq loolu. Pour Abbas Fall am ci xaalis, enquête kat bi du dàq loolu. Loolu yëpp da koy dajale. Tiire nag maanaam, parce que wax bi Sadikh Top wax ne Abbas Fall man ak moom ñoo teg ci marché bi ne du fi amee, wax boobu enquête kat bi da ci tenir compte, parce que dañ ne toute action de l'homme est toujours guidée par l'intérêt ou la folie. Ñu ne nit ki lu mu def am na ci intérêt baa mu nekk dof. Enquête kat bi loolu lay gën a téye, parce que danaan Abbas ak Sadikh Top ñoom si lan mooy seen problème ci marché bi bañ man ci opposé, te liggéey wuñ ASER, liggéey wuñ ARCOP, yoruñu société buy liggéey ci wàllu énergie. Kon ñoom problème bu ñu war a am baroo opposé ci mbir mi osin mbir mi tey na xel. Parce que Sadikh Top daa ñëwoon di défendre Abbas. Mais daa gën a taqal Abbas, parce que nag boo nee maak Abbas ñoo ne du ci dal ndax sans ministère sunu xarit la, Abbas sunu xaalis dina génn de. Fii mënut a continuer de.
D'accord, loolu xam naa yoon dina ko.
Abbas lii luus na.
Waaw, d'accord, xam naa.
Abbas heure bi mu ngi waroon ne garde à vue.
Mais
heure bii moom lu mën a xew, Abbas dañu waroon garde à vue en attendant.
Foog ñu wax.
Lii garaaw na de. Sunu xarit la. Ñoom ñoo ne ko marché bi du ci dal. Intérêt bi ngeen ci am moom dik moo waroon na ko lijjanti bu yàgg heure bi. Abbas sax Sadikh Top ñi ngi waroon garde à vue.
Foog ñu wax ci benn mbir bu am solo, parce que dañu gis démb oustaz Matar Sarr bu Seneweb, gis nañ moom mi xam day nekk di waaraate. Donc moom nee na série bi nga xamante ne RTS daf ko daal di jënd muy Xaaliso, je pense que dafa war a démarrer lundi. Waaw, lundi démb bi la waroon démarrer, ñu koy teg foofu ci RTS.